Bougane, erreuram bi gën a rëy mooy dafa xamul boppam. Te nit ki xam sa bopp dafa baax. Xam yow yaay kan, xam li ngay peser dafa baax. Mais Bougane dafa xamut ba tey boppam, parce que Bougane bu waxee ne moom mooy opposant bi gën a sonal Macky Sall, ci yan critère la teg, yan données la am ba mën cee sukkandiku ba wax ni mooy bokk na ci opposant yi gën a sonal Macky Sall? Fan la ko war a teg ba tax mu yëkkati kàddu googu di ko wax Sénégalais yi? Loolu moo lay wax ne Bougane dafa yëpp nit ñi. Macky Sall muy dem nga topp ci ginnaawam, bu fekkente ni loolu mooy sonal nit ki, yow terewoo ko mu def li mu war a def. Macky Sall nekkoo ci ay calculam. Bu doon yow kese la, bu tëddee nelaw ba yandoor nga ne bokk nga ci ñi nga xamante ni bii opposant bi ko gën a sonal. Loolu mooy Bougane vraiment, vraiment tey bi ma ko dégloo dama ne nag kii xamul boppam, vraiment xamul boppam. Te li gën a garaaw mooy xamoo sa bopp te nit ñi waxuñu la sa bopp, waxuñu la yow yaay kan, parce que nit ñi dañu ko war a wax dëgg quand même. Parce que xanaa Bougane am na ay mbokk, xanaa am na ay jegeñaale. Lii mooy wane li Thione Seck doon wax ne Sénégal dañuy yar ginaar ba muy mbëkkee. C'est que loolu mooy problème bii Bougane di def nii. Loolu rek mooy li ci ne. Bougane fan la war a mën a teg ne moom ci opposant yi nga xam ne sonal nañ Macky Sall la bokk? Fan la ko teg? C'est que loolu rek man moom laa bëgg mu leer. Mosoo dem élection, yow parti yóbbaale ma nga, parce que bu du toon ak Idrissa Seck ma nga jàppale woon, musoo taxaw dem élection, parce que ba nga demee dañ ne la mënuloo jàll parrainage. Kon Bougane, wax dëgg fa Yàlla, bur yor sa télé wala nga yor sa rajo, suñu xëyee animateurs yi di la joobe, journaliste yi naan gëm sa bopp, talalal mbalalal, nga yaakaar ni nag yow fi mu toll nii taxaw nga. Déedéet, loolu li xew ci mbedd mi du benn. Wa ilaa nga ne yaa ngi dem ci ay nit, léeg-léeg nga jënd ay moto pompe, jënd kii, nit ña ñëw, wala yaa nga yëkkati xaalis joxe la, nga yaakaar ni yow représenté nga dara bés boo demee ci urne yi. Loolu njuumte la. Bougane, je pense que ni war nga xoolaat say mbir. Yaa ngi wax ak ay politiciens yoo xamante ni bi bu ñu jëlee dogal, jàpp naa ni bu fekkente ni lu ñuy wut ci wàllu politique la, waroo def lu dul nga topp ci seen ginnaaw soo bëggee am dara ci politique. Parce que tarbiyu dafa baax, tarbiyu topp ci ginnaaw ay nit baax na, wa ilaa nga am passé bu leer ci boppu nit ñi. Parce que tey Bougane Gueye Dany, man su ma interrogé kii Bougane, man dafa am benn moment bu ma ko xam, jekki-jekki Bougane kenn gisatuma ko, xamatuma ci moom dara. Jekki-jekki ñu ñëwaat ak Bougane journaliste, après journaliste, Bougane milliardaire. Loolu laa fi gis. Mais munuma am, dafa am loo xamante ni lëndëm na man ci sama gis-gis ci carrière Bougane. Les autres yi nga xamante ni bi ñooy les autres politiciens yi nga xam ni ñoom ngay wax, muy Khalifa Sall mi nga xamante ni bi Abdou Diouf, après Abdou Diouf, Abdoulaye Wade bi mu ñëwee mu taxaw xeex ba am li nga xamante ni bi gañe na ko, gañe Ndakaaru. Kooku dafa am jaar-jaar ci wàllu politique. Ousmane Sonko, nit ñi dañ ko wax lu ne, candidat réseaux sociaux yi, mu dem ay élections, prix for reste, dugal ko Assemblée nationale, mu dem Assemblée nationale wane fa la mu fa wane, Sénégalais yi di ko déglu, di gis ni la ñuy xaar ci député mi ngi koy def. Sénégalais yi jël ko, épouser ko, daal de koy jël def ko lañ ko def, parce que ba ko Macky Sall dàqee, Sénégalais yi ñoom ñoo ko jël dugal ko Assemblée nationale. Sénégalais yooyu ñoom ñoo ko def tey li mu doon ci wàllu politique. Te nag mooy opposant bi teree nelaw nguur gi, loolu mooy li am. Ak kan? Khalifa Sall miñ fi tëj, kooku opposant la boo xamante ni bi tele na nelaw nguur gi. Karim Wade mi ñu génne dëkk bi, kooku opposant la boo xamante ni bi tere na nelaw nguur gi. Yow Bougane, loo def ba mën a teree nelaw nguur gi? C'est que c'est ça le problème. Sénégal dañuy bàyyi nit ñi, ku jóg di wax lu ko neex, yor sa télé, yor say kii di wax.